Te ñu fàttaliku itam ne 100 électeurs yow jël ci biir Sénégal gii, ci li statistiques yi wax, 65 ya wala 70 ya bokkuñ ci benn parti. Donc électeurs yooyu ñoom, ils sont suffisamment mûrs, am nañ maturité ba ca war ngir xam li fi nekkoon ak li fi war a ñëw.
Waaw, ñu fàttali ne sëñ Moustapha Mbacké bu Gaynde Fatma la ñu recevoir ci Faram Facce. Ku yàgg bitim réew nga, 28 at def nga ko ci àll bi. Ndax loolu maanaam réeralu la ci réalité Sénégal?
Maa ngi doon dund réalité Sénégal fa ma ne daan ñëw vacances at mu jot rek, ma ñëw fi am fi 6 weer wala at. Danaa ko wax modestement, journée islamique Bamba Day yooyu, Yàlla dogal na ñun ñoo ko amal. Jaar ko ci fañ ko war a jaar ba ñu décréter ko au niveau de la mairie de Harlem. Débat yooyu ñu def Nations Unies, conférence Nations Unies, ñun ñoo dugal sëriñ bi Nations Unies. Yàlla dogal na suñu jëm ju woyof ji la jaaree. Marche ba ñuy def Harlem, bañ koy njëkk a wax ne dañ koy def, nit ñi dañoo ragal ngir dañu ne am ñuy kayit, dañ leen di jàpp yóbbu. Man leen nañ wéeru ci Yàlla. Fii liberté d'expression moo fi ne, liberté jaamu religion bu la neex moo fi ne. Kon loolu duñ ci yóbbu. Yàlla dogal ñu def ko ba génn ci ak jàmm. Ba loola law, 28 juillet bi nga xam ne moo amee New York law dem ci yeneen état fu mel ni Atlanta, North Carolina, Cincinnati, Washington DC ak yeneen yeneen état yi. Donc dañoo jàpp ne daayira boo koy dund dimanche bu jot nga ne fa di wax li xew ca Sénégal, mënoo déconnecté wu. Ñaareel ba mooy saw ñaq yi nga xam ne yaa ngi koy sawlu ci suñu borom, mu lay may lam la cay may, boo ci yónnee ca kër ga, loolu mënoo déconnecté.
D'accord, déconnexion bu amul, li nga xam ne moom lay jàpp moom mooy askan wi ñoom dafay fekk ñu nekkoon ci seen ay jafe-jafe, seen courant gisuñu ko, seen dundu cher. Yow nga nekk ci li nga xam ne yaa nga ci woon ci États-Unis ak ni nga ko expliqué nii, ñoom ñuy dund loolu, jékki-jékki élection yi ñëw, nga taxaw ni leen daal dama bëgg ngeen fal ma président, te gisuñu la woon, dégguñu la woon.
Mel na ni li taxoon, lenn ci li taxoon ñu génn fii Président Abdou Diouf, crise énergétique la woon. Dégg nga mbirum Mademba Sock bi ak na ko Youssou Ndour wooye.
Ak ni mu ko woyaatee.
Ak ni mu ko woyaatee. Loola bokk na ci li tax nit ñi frustré, ñu indi alternance. Man jëmm ji di wax ak yow, indi woon naa solution énergétique Sénégal en 2002, te yor naa preuve yi, buñ ca génn naa la ko woon. Kon indi woon naa solution pour régler définitivement crise énergétique bi amoon. Loolu di lenn. Énergie réglé ko ci jamono yooyee ba fii, booba yomboon na, 1,5 million, 2 millions de dollars ñu defal la benn mégawatt, 6 mois mégawatt bi pare, nga jàll ci leneen. Kon loolu mënoon naa am su fekkee ne dañoo bëgg wéeru ci loola. Waaye li ci jiitu mooy jant bi ñu am, ndox mi, ndox mu bari mi ñu am, ngelaw li ñu am.
Ci énergie renouvelable.
ci énergie Renouvelable. Loola mën nañ koo jëfandikoo bu yàgg yàgg yàgg. Président Wade may wax nii, daanaa ñëw vacances dem këram Point E, ñuy wax ci ay poteaux solaires dans les années 85, 86, poteaux solaires yi mu doon wax ak allemand yi booba. Donc ñu ngi doon xalaat ci loolu déjà par anticipation. Xam nga, bala ngay mën a gouverner, faaw nga anticiper. Di wax ak ñëpp pour jël les meilleures décisions, comme ni ko De Gaulle doon waxee. Waaye nag boo koy jël, nga jël ko seul.
D'accord, waaw sëñ bi, ñi ngi jëm ci ay élection, ñu bari ñi ngi xaar ndigal bàyyi ko Touba, ñi di ko xaar feneen. Eeru ndigal boobu naka nga ko gisee? Ndax yow itam bokk nga ci ñi nga xam ne ay candidat lañu taxaw di xaar ndigal bu ñu leen jox joxal ay électeurs ngir ñu mën leen fal.
Su ma amee taalibe, donte maa ci gën a woyof, mu dem hôpital di faju, amul consultation 1000 francs wala 2000 francs, te bu ko amut ñëw ci man, ma jéem ko caa dimbali ndegam mën naa ko. Kookee faw ma am ma jéem a partage yëg-yëgam. Su ma amee taalibe, Yàlla jële ko fi, c'est comme bisam jot na, mu nekk ci morgue bi, ñu ne ko soo indiwul nangam duñ la ko jox, loolu faaw ma yëg ko. Su ma amee taalibe muy jigéen dem war a accoucher, ñu ne ko soo amul 150 000 francs doo fay, doo accoucher, loolu faaw man ma yëg ko. Kon ak kum mën a doon, yëg-yëg yi nga xam ne moom nga war a am ci saw nit, Loolee war naa tax nga xool sa intérêt yow. La ci des sa digganteeg suñu borom la. Waaye defe naa ne.
Xool sa intérêt mooy xool ki nga xam ni jàpp nga ni war nga mën a ànd ak moom, nga joxe.
War naa mën a dimbale nit ñi. War naa mën a dimbale askan wi. Ak ki nga xam ne kii defe nga ne su fi toogee yooyu yi ma limal muy lenn ci problème yi dakk, loolee war na. Gis nga Sénégal, docteur yi ñu kenn gënu leen a mën a faj. Ay outils la ñu amul.
Waaw, ponk ndigal bi, question bi pour mu gën a leer ak réponse bi, kon bokk nga ci ñi nga xam ne daal ñoo ngi koy xaar, gis ni itam sikk amu ci, lu war a mën a nekk la.
Doonuma ku ñi bokk ci nga xam ne ñi ngi koy xaar, non non, ndax kon yaa ngi digle yow mi nga xam bi yaa ngi koy xaar, ndax am na foo bëgg ndigal la jëm fa. Kon ki nga xam ne kii moo nekk ci position digle, kooku mooy seet digganteem ak boromam, askan wii ñu ne ndax son nañu wax. Xam nga li fi dox bari na. Li tax ñu war a mën a digle pour wala contre moom bari na. Loolu moom bari na, ak anam goo ko mën a saytoo rek bari na.
Waaw, laaj bi ma ciy teg rek moom mooy, sëñ bi, bu ndigal li bàyyi ko woon Touba jëm ci président Abdoulaye Wade, lan mooy nekk sa taxawaay?
Man damay wote. Bu ndigal li bàyyi ko woon Touba jëm ci Abdoulaye Wade, lan mooy doon sama taxawaay? Bu fa ndigal li bàyyi ko woon jëm ci Moussa Mbacké nag, lan mooy doon?
Waaw, sëñ bi, da man maa la laaj. Laajuloo ma, dama ne ndigal li bu bàyyi ko woon Touba jëm ci Abdoulaye Wade, lan mooy nekk taxawaayu Serigne Moustapha Mbacké?
Loolu nga foog.
Damay laaj rek, bu loolu amoon.
Loolu ab hype li ñuy wax hype la.
Waaw.
Su fekkoon ne tey moom daf ne nañ wateel Ablaye Wade, te yaakaar ma ne dina ko wax, kon amaana man su ma neexee su ma fa duggee wateel Ablaye Wade mbaa mu wateel Moustapha Mbacké. Xam nga ndigal dafa kawe. Ma nga tàmbalee ci ndigal suñu borom.
Loolu wax nga ma ko ci doxte bi.
Ndigal suñu borom moo jiitu ndigal jëmm jum mën a doon.
Dëgg la.
Ndax ñi ngi remplir condition ndigal suñu borom nañ ko war a remplir. Loolu moo jiitu. Kon jëmm ji taxaw wax moom am na lu tax mu wax loolu nag ca kanam, loolu nekkul su maanaam suñ ca suñu kanam la ne. Doon lu ñu mën a wax léegi. Bu boobaa suñ fekkoon mu wax ko, dinaa taxaw xalaat lan moo tax mu wax ko.
Waaw, bu ñu desee ci sa programme, am naa ci benn laaj mu jëm ci wàllu monde rural bi, muy kaw gi. Lan nga ma ci mën a jukkil rek ci programme boo xam ni ñoom ñi lay déglu tey mën nga yaakaar ne di nga leen ci yegg?
Sécurité alimentaire moom la Sénégal njëkk a war a am ak Afrique. Moo tax ñu war a bàyyi suuf si ma dégmati ci fii ak ci lu mel ni Kenya ñu koy jaay étranger yi. Dama lay jox exemple Kenya. Indiens yi dugg nañ fa massivement di jënd suuf ngir bay ceeb, parce que Inde dañu bari nangam milliards ak nangam. Chine noonu. Chinois bu boo xam bépp chinois boo xam ci tey ci misaal di nga am benn boolu ceeb nga war ko consommer ci bis bi, muy 1 milliard de chinois yu war a lekk benn boolu ceeb 200 grammes lu mu mën a doon. Feeg 10 ans dina yokku. Kon enjeu ñam dafay yokku. Kon ñu war nañu am suñu sécurité alimentaire diggante Casamance ak vallée bi ak sax feneen. Mën nañoo bay ceeb bu ñu doy 600 000 tonnes yi dugg, mën nañ koo bay ba stocké, ndax dañuy yokku fekk 10 ans dinañ yokku. Kon suuf yi war nañ ko mën a épargner pour bay lu bañ koo jox pour bay lu ñuy dundal.
Bañ ko Waaw.
Lool di lenn. Mbayum gerte mi doonatul ci li ñuy yem. Bayloo baykat bi gerte 3 4 mois, mu chômé yeneen 7 8 mois. Loolu yeneen wut maanaam. Donc am nañ programme mu boo xam ne bii buñ ko indee, incha Allah dina tax ñoom.
Béykat bi du yem ci sax loolu, day yem ci mbapat gerteem wala ñu jënd ko lu yomb loo xam Génn.
ñu jënd ko lu yomb. Or mën nañ leen a bayloo bisaab ci communauté rurale yi. Exporté ko à travers par exemple le plan AGOA. Xam ne américains yi ñoo ko fi def. Bisaab, États-Unis dañ ko soxla lool. Vitamine C bu bari la. Colorant la, mën nañ cee def thé, et cetera, et cetera.
D'accord.
Mën nañoo bay grain de soja. Bay guñ ko fii.
D'accord.
Mën nañoo gën a sophistiquer mbayum mboq mi, di ko def ci ay boîte de conserve.
Am na solo loolu. Ci transformation nga may wax.
Transformation.
Voilà.
Bay ak transformation.
Ak transformation. Da nga tudd léegi Casamance ci sa biir wax ak ay bi nga xam ni fitna bi bu yàgguloo jaay, dégg nga lu mat 10 nit ñu boom leen fa. Fitna ga mi ngi gën a tar fi mu nekk nii ci diggante rebelle yi ak ñi nga xam ne ñooy kaaraange ga. Fitna ga yàgg na fa. Ban solution nga ci am ci tënk, ndax waxtu bi?
Dinaa woo ñi ko seq. Muy ñi naan ay rebelle te ñu ay sénégalais ak réew yi nga xam ne bii ñoo ko seq. Dañoo bëgg a investir de façon significative ci Casamance pour ñu suñu sécurité alimentaire. Ñoom lañ ko war a seqal.
Bu ñu investir nag, faaw ñu protéger investissement bi.
D'accord. Touba gële nga xam ni moo tax ñu xam la itam, dem bay def ay télédon ngir am ndox mu neex, am nga ci solution?
Bu baax a baax a baax. Touba Bogo, Touba Bogo. Nappe phréatique ya fa nekk amal na Touba ndox pendant 102 ans yoo xam ne at mu ne dina yokk 10 %.
Te ndox mu neex lay doon.
Ndox mu Evian la, jarul sax filtré. Ma nga foofa. Ñaareel bi mooy kaddu fi ñuy wax kaddu bàlloo ji, ndoxum 700 ans ma nga fa ci nappe phréatique yi.
700 ans.
Waaw, laaj ko scientifique yi. Ma nga fa.
700 at.
700 at yoo xam ne yi mën na Sénégal gépp la mën a dund. Ndoxum kaddu bàlloo ji Lompul, ndox mi fi nekk, américains yi seen bopp dañ cey waaroo. Kon damaa def ne volonté politique moo fi nekkut. Waaye mën nañoo bay, mën nañoo amal Touba ndox mu neex. Te nappe phréatique yi nekk Touba fi nekk dafa contaminé, dinaa koy wax. 250 000 tonnes de déchets par an dina wàcc ci suuf.
D'accord, voilà, jërëjëf sëñ bi Mbacke, ñi lay gërëm di la sant.
Ñu lay gërëm.
Am nañu mbégte lool ci recevoir la ci Faram Facce.
Jërëjëf.
Mu nekkoon Serigne Moustapha Mbacke Gaynde Fatma, jiite parti bi di Nasru, nekk candidat présidentiel 2012. Mu nekkoon suñu gantey ci suñu 24e numéro bu seen émission Faram Facce. Ñu leen di jox daje incha Allah beneen numéro bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf askan wi.
Xaw ma alkaati ngeen, xaw ma gendarme ngeen, xaw ma lu ngeen doon.
Je crois que Abdoulaye Wade a tendance à s'amuser avec des choses qui sont importantes.
Vous avez constaté qu'à la place des militants, nous sommes tombés sur un rideau de force.